Sud FM.
Il est 13 heures.
Mbokk yi, benn waxtu mooy door a jot sënkëm. Asalaamaaleykum, ñu nuyu leen, fas yéene leen a jotali it xabaar yi. Bokk na ci li ñu fas yéene faram-fàccandi tawat ji fii nu toll nii ak yokk goo xam ne gi 80 nit nee ñu ak juróom-ñaar ñu yees ñooñ daanaka dañoo gàddu doomu jàngoro bi. Daan ci jëm léegi, daal di koy dikk léegi, daal di koy tënk. Ca Njaareem, bërëbu fajukaay bi fa nekk am na fa bopp lu mu gàtt gàtt ñaar ñoo xam ne gàddu nañu doomu jàngoro ji. Loolu daan ci dikk léegi. Mel na ne askan wi léegi daal dañoo xaw a safandal mbir yi ak Adama Ndiaye. Yëf yaa ngi gën a yokku ci jamono yi nga xam ne ci la ñu tollandi. Njiit réew mi ci boppam seetlu na lool te nee na tam askan wi mel na ne dañoo delluwaat gannaaw ci nañ doon aare seen bopp. Daan ci jokko léegi ak Odile Minkilaan. Projet Promojet bi nga xam ne tam dafa jëm ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu ni ñuy yoree xëy na koom mi jóge ci wàllu déchets yi solides, maanaam mbalit meeg yu demee noonu, nga xam ne 138 ci ay communes yoo xam ne mbir mi yitteel na leen, ñu gën a xool tam ni ñuy mën a yoree mbir yooyu. Moussa Thiam daañu ci jokkoo ak moom. Daañu dellusiwaat itam léegi ci 10 ati yàlla yi nga xamee ne moo jàll démb, te tamit ci fàttaliku 23 ci weeru juin ak kii di Assane Samb bi nga xam te moo jigle yëglekaay bi nga xamee ne moo di réew mi. Daañu ci dikk léegi, toftal ci incha allah yeneen i xabaar.
Sud FM.
Maodo Faye.
Ci wàllu mbas mi, amul kenn koo xam ne kii ñàkk na ci bakkanam fan yi, waaye nag itam yokk na nag ci doomu jàngoro ji ñi muy lawee jamono yi nga xam sax ne ñu variante bi dafa amaat wala variant bi. Fii nu toll nii luy tolloog 80 nit ak juróom-ñaar yoo xam ne dañoo gàddu doomu jàngoro ji ci benn bisub lëmm. 52 yépp ñu ngi am ci ay wàllante ci wàllu askan wi. 41 ci biir Ndakaaru gi la ñu ko xayma, ñeent ña ca Matam, ñaari ci diwaanu Ziguinchor, Njaaréem, Fatick ak itamit Mbour, Saly ak Touba itam bokk ci ñi nga xam ne itam yëf yi feeñaat na foofule. Ñi nga xam ne ñoo di ñi nga xam ne ñoom la ñuy faj ba léegi toll nañ ci 459 ci ñoo xam ni daanaka am na ci sax ñoo xam ne daal dañoo nekk sax ci daanaka cas grave yi ci li ñuy maanaam sauvetage. Li toll ak démb nag itam rek 3543 ci ay doomu aadama yoo xam ne joxe nañu ne jot nan li nga xam ne moo jëm ci wàllu ñàkk yi fii ñu toll nii. Ca Njaareem bu nu fa demee, am na ci ñaar ñoo xam ne ñii tamit wopp ji dal na leen nag, waaye nag ñu ngi ko jëlee wàll leen ci biir askan wi. Wàllante bi moo leen dal jamono yi nga xam ne itam kilifa yër wàllu paj mi nee ñu gis nañ ne daal askan wi dañoo dellu gannaaw lool ci aaru gi. Adama Ndiaye.
Bilan bu Covid 19 ci alxames gi fii nga xamante ne mooy district sanitaire bu Njaareem, ñaari nouveau cas communautaire la ñu nemmeeku. Ginnaaw bi feebar bi dooree ba léegi, am na lu tolloog 283 cas. Juróom-ñaar yi doon ñu nga xamante ne dañ ko jéggaani, muy importé. 247 yi doon ay cas communautaire, 39 doon ay cas contact, am 260 yu nga xamante ne wër nañ, am 31 nit ñu ci ñàkk seen bakkan, ñaar nekk ci traitement. Dañoo nemmeeku nag ne nit ñi dañoo bàyyandiku jamono yi nga xamante ne feebar baa ngi fii, ndax li jëm ci wàllu sol masque daanaka lu néew lañ koy nemmeeku fi nga xamante ne mooy Njaareem, rawatina sax ci place publique yi. Diourbel, Sud FM, Adama Ndiaye.
Adama Ndiaye, yëf yi dafa gën a yokk ci jamono yi nga xam ne ci la ñu toll ak variant yi nga xam ne am na fi yu bare bari, donte sax daanaka mbir mi njiitu réew mi sax yëkkati na ci ay kàddu ne daal mbir yi war nañoo xool nag nu ñu gën a feguwaatee, ndax daal li tubaab bi di relâchement dañoo delluyaat gannaaw lool. Ba mbir mi itam gis nañu ne fi nu toll nii fii ci biir mbedd Ndakaar yi nit ñoom masque sax daanaka daal farataalatuñ ko. Odile Minkilaan.
J'ai suivi ce matin donc l'intervention du professeur Mboup.
Tey soo laa ko dégg, docteur Souleymane Mboup.
Ñoom ñëpp yëg nañu xabaar bi nga xamante ne professeur Mboup daal dina ko joxe ne Sénégal bu ñu moyuwul daañu yegg ci ñetteelu vague contamination Covid 19 bi. Monsieur Diallo ñu fekk ko ci bureau am. Modou moom ab xale bu góor la, mu ngi toog ci moto wam di waaj a départ. Ñoom ñaar ñëpp nag du kenn ku ci takk maskam, waaye de nee nañu ñu ngi sàmbonteeg ak li waa kër docteur digle.
Li ma gis mooy Sénégalais pour ñoom da ngay jàpp ne Covid jeex na Sénégal, muy si oto yi, muy si mbedd yi. Soo takkee masque, parfois da ngay gis ñi dañ lay xool benn bët bi. Mais man personnellement, je me dis que donc le Covid est là, donc je respecte les mesures barrières tant que je peux.
Xam nga ki dem ba am information boobu ba koy bàyyi xel, conscient na ci loolu. Tamit comme que je suis seul di dawal man kese, mais bu ma demee ci biir nit ñi moom damay sol samay masque.
Gannaaw nag ba ñu wëree mbeddu Sacré-Cœur yi ba daanaka dajal nañ ko, mujjanteel ba nag tase nañu ak benn jigéen boo xamante ne takk na maskam ni mu waxee, muur gémmiñ gi ak bakkan bi.
Moytu rek ak fagaru. Waaw, parce que tamit da ngay sabab lu Yàlla dimbali la. Feebar baa ngi fi, demagul.
Nguurub Sénégal nag kaa yi bu yokkuwee Ñoom ñii ñoo ko waxal, du samay kàddu waaye yu askan wi.
Surtout les dirigeants, pour qu'ils servent d'exemple, parce que aussi le peuple li ñuy roy mooy dirigeants yi. Léegi les dirigeants yi, meeting yeeg tournée yeeg nangam nangam, bon, les gens ne portent pas de masque. Combat de lutte yi, da nga gis nit ñi serré, personne ne porte de masque. Donc ça, c'est comme si le Covid jeex na au Sénégal.
Mais tam benn instant, man je trouve que ni état am na si part responsabilité, parce que communication bi baaxul. Yow mënoo ne taxaw ne dañuy takk suñuy masque, dañuy jël suñuy mesures, ba pare ngay woote rassemblement. Cas yi wàññeeku woon nañu, mais il fallait ñu gën a di continuer di communiquer. Même tamit kii boobu ñu doon def chaque 10 heures, amoon na waruñu ko arrêté.
Point bi.
Yow woon di ko continuer ko def chaque jour pour que nit ñi di ko bàyyi xel, mais boo ko arrêté, ku gàtt xel comme man te mu ne ah, corona bi.
Ñu ngi ci yokk nag di joxe ay conseils.
Il faut que les gens donc reviennent à la raison pour ñu jéem a respecter les mesures barrières ba Yàlla dimbali ñu Covid bi jeex, surtout avec les variants. Voilà, donc que les autorités, surtout rajo yi, surtout comme yéen, émission yi ñu doon def di inviter les spécialistes, les professeurs, nit ñi gën a bàyyi xel si loolu.
Ñu delloo si seen xel te ñu jàppaat ci geste barrière yi, di raxas seen i loxo, di takk masque yi, ñu def attention. Je pense que dina wàccaat. Ku mën a vacciner tamit te ñeme ko, nga dem vacciner.
Limu nit ñi am Covid 19 ñu nemmeeku woon ni wàññeeku woon na bu baax, waaye fi mu ne nii mu ngi yokkuwaat ci yokk bu gaaw, ak itamit ñu nemmeeku ci teewaayu variant yu bëri fii ci Sénégal.
Li aju tamit ci benn projet boo xam ne bi dafa jëm ci ni ñuy yoree wàllu mbalit mi ak itam rek comme mi ciy génn, te loolu dafay yegg sax ba wëraale luy tolloog 138 ci ay communes yoo xam ne li ñu ci jublu rek mooy gën a dooleel gouvernance bi nañuy yoree fa xeet yooyee. Ñu dem jokkoo ji ci banlieue bi ak El Hadj Moussa Thiam. Allo, allo Moussa, allo. Xam naa El Hadj Moussa Thiam ak ndaje moomu nga xam ne tamit tey kilifa gi sax mi ngi gox ci gox yooyu le, ak i tamit rek promo jet bi nga xam ne dafa jëm ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu mbalit yi ak itam nañ koy yore, ndax am na koom sax moo xam ne mii da ci gën ci wàllu commune yooyu. El Hadj Moussa, allo Moussa.
Waaw, kon Maodo, fi nga xam ne nag fi nga xam ne moo di moo ngi di am li nga xam ne moo di cérémonie lancement projet nag, di projet boo xam ne daanaka daal day yëngatu ci lépp loo xam ne rek mu ngi ñoŋalee lii di jëm ci wàllu maanaam déchets solides yi. Waaye nag fi nga xam nag moo di nga xam ni day Mbëbës moo mu di projet boo xam ne ci ñetti composante, waaye nag lu ko gën a tax a jóg tamit moo jëm ci wàllu lii di mbalit yi fii ci région de Dakar. Nag jàpp na ni Mbëbës mooy daloo li nga xam ni moo di maanaam mbalit yi nekk seen région de Dakar yëpp. Loolee day tax nag ñu.
Ñu ngi jégalu ci wàllu réseau bi, du ñàkk ñu ci yeneen i waxtu ñu dikkaat ci wéyandi ci xabaar yi léegi, gannaaw ba nga xamee ne 8 waxtu 8 minute moo feggu ci benn waxtu, ñu wéyandi ci xabaar yi, dikkaat rek ci bisu démb bi nga xam ne doon nañ ko fàttali 10 at yàlla yooyu M23, ak itam kenn ku ci nekk itam ni nga ko doon féetale. Am ñenn ñi ku jëg politique gi doon ko amal, ñu ne woon ci nguur gi tamit doon ko amal. Mu nekk nag mbir moo xam ne mi daal ba léegi daanaka dafa doy waar, ak troisième mandat bi ñu ruumandaat tamit, ak itam ñuy yoree wàllu tamit nit ñi seen péexu bakkan mu di seen liberté. Assane Samb mi jiite yëglekaay bi nga xam ne moom moo di quotidien bi njuppee réew mi, am na jokkoo gum ci jokkoo ak El Hadj Malick, ñu déglu.
Waaw, esprit bi amoon de du esprit M23, esprit rivalité diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall moom moo feeñ ci manifestation démb yi. Lu waay man di def rek mu ngi doon def calcul, maanaam calcul bi ne sa bopp mooy wane ni ñun ñoo yor doole ji, ñoo yor mbooloo mi, ñun ñooy M23. Et que ce soit ñi yore woon affaire pouvoir yi muy fële ci place de la nation wala ñi nekkoon HLM Grand Yoff, ñoom ñëpp ñoo si am état d'esprit bi mooy nañu dem def démonstration de force, ñii pour wan waa opposition bi ñun ñoo fi ne, ñee wan waa pouvoir bi ñun ñoo fi ne. Esprit boobu moo prévaloir, mooy esprit rivalité entre ay leader politique. Mais esprit M23 moom presque sax fàtte nañ ko, teg ko fële, ñoratul ñu bëri, donte dañ koy mbubboo rek di ko wax, waaye gëwma ni gëm nañ ko dëgg-dëgg.
Waaw, ndax li taxoon a jóg waa M23 mu ngi fi ba léegi?
Ah waaw, lu ci bëri sax daanaka mën nga ni la ci ëppoon daanaka mu ngi fi ba léegi. C'est vrai que amuñu projet de loi bu bees, mais amoon nañ, am nañ ay loi yoo xamante ni ñëpp xam nañ ni li ko tax a jóg mooy loi bi mel ni parrainage, buñ ko seetaatul du baax. Am na tamit ñuy liquider ay leader politique yoo xamante ni seen adversaire la war a doon, ñu jox leen, ñu teg leen justice ba duñu tal dara. Am na aussi ay liberté de manifester nga xamante ni amuñu ko 100%. Beneen bi nag bi ci gën a garaaw mooy troisième mandat, ba léegi ñu ngi koy waxaat. Donc interprétation yi gis nga ñu bari ñu ngi wax naan kii war na droit def troisième mandat.
Alors que débat boobu yaakaaroon nañ ni dépassé nañ ko. Donc yooyu yëpp mu ngi fi, ak tamit ndóol gi nit ñi nekkee ak xale yi ñàkk liggéey bi, nga xam ne yooyu yëpp dafa war na mën a tax képp koo xamante ne dafa yor ndomba tànk, peuple bi am benn canal boo xam ni daf lay wan ni kat boo liggéeyee ñu jàppale la, waaye boo liggéeyul nag ñu taxaw daal ci sa kaw. Boobaa teg la pression boobu nga xam ni di nga mën a góorgóorlu liggéey. Loolu mooy esprit M23. Loolu buñ ko doxaloon, yaakaar naa képp ku ñëw rek di nga gën a mën a farlu ci li nga xamante ni. Mais malheureusement esprit boobu gisuñu ko dem. Li ñu gis mooy ku nekk bëggoon def sa démonstration de force pour sa intérêt politique, pour sa camp.
Plénière bu ñu amal Assemblée nationale, député yi ñu ngi xool benn projet de loi boo xam ne dafa jëm ci wàllu finance, ñuy joyantiyaat atum 2021 mi, ak daal xool itam lépp loo xam ne li jëm na ci ni ñuy xoolee budget yi, ngir rek daal di mën ci wàlla boole wàll emploi ndaw ñi ak seenum xëy ak financement yi ci aju, ñu duppee ko programme xëyu ndaw ñi. Ci wàllu campagne bi jëm ci wàllu mbay mi ren ji ak séddale jiw wi, daanaka ca Kaolack moom mbir maa ngi wéy, dem nañ ba toll ci daanaka téeméer bu nekk 88 ak lu toppandi. Awa Thiaw.
Xamee ni si moom moo nekk gerte day ni ñu koy defee gum dal na xel ci diwaan bu Kaolack. Loolu day mooy li nga xamee ni si moom la comité national bi saytu wàllu campagne bi daal di gis ci tournée bi nga xam ne si mi ngi ko doon amal ci gox bi. Bu ñu demee ci commission de distribution bu mel ni Diya ci biir département bu Kaolack, quota bi nga xamee ni si moom lañ waroon jot yépp day yemb na ba jamono yi sax jaay nañ ko. Producteurs yi itam nee nañ ay la yéwén jiw wi nga xamee ni si jot nañ ko baax na. Loolu nag nekk mbégte lool ci délégation bi. Aliou Dia moo yore woon kàddu kuréel gi nga xam ne si moo di saytu campagne bi ni muy doxee.
Wàcc ci terrain bi, gisal sa bët, làmb daj du bokk ak lañ lay nettali mbaa ñu di la ko yónnee ci kayit. Yàlla dogal na nag ñu tànnoon déeg bi nu fi ñëwee nag, wax dëgg yàlla lu ñu doon seet gis nañ fi lépp rafet. Liñ leen waroon a jox mu toll ci 309 tonnes, yàlla dogal na agsi na. Rafetlu nañ ne ñoom gerte gi ñu leen indil day baax na, mat na jiw. Jaay nañ ko itam ba séddale nañ ko, kenn ku ne la nga ca waroon a jot jot nga ci. Kon wax dañu ne fii daal li war a ñëw ñëw na, nañ ko waroon a jaayee jaayee nañ ko. Sant nañ nag ñoom it bu baax nag nguur gi ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy def bu joxe jiw jotee.
Liggéeyu tool yi day tàmbali na ci yenn gox yi jamono jii nag. Ñi nga xamee ne si ñoo nekk baykat yi, lenn rek moom moo nekk seeni yitte, moo di kat ñu teel leen a yot li nga xamee ne si moom moo nekk engrais. Waaye nag Aliou Dia mi ngi dalal seen xel.
Ñuy ñaan nag ne itam nii nga xam ne lii moom lay doxee, xam nañ ne bu doxee ci jiwu wi rek bu paree lam ca daan teg mooy engrais bi. Ñuy ñaan nag mu gën a bar, dañu bëgg ñoom it ñu baral engrais bi ba nga xam ne bii gën bu ñu paree ci jaaxum gerte bi rek engrais bi daal di ci topp. Foofu nag jàpp naa ne li ci directeur de cabinet bi wax léegi doy na yaakaar.
Ci biir département bu Kaolack, ci prévision yoo xamee ne si toll na ci 3171 yu teg tuuti ci tonne day, 2812 ci tonnes yu teg tuuti jot nañ ko ba pare. Mu nekk kon téeméer bu nekk 88 yu teg tuuti. Te ci noonu sax 1871 bu teg tuuti ci tonne sax jot nañ koo séddaatle ñi nga xam ne ñoo nekk baykat yi. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ki yore kàddu sax comité boobu nga xam ne mooy topp wàllu campagne bi di Aliou Dia jaaraale na ci wax nag fi nu toll nii bokki ba producteurs yi, baykat yi war na noo bàyyi xel itam rek lépp loo xam ne jëm na ci wàllu jiw wi, qualité bu baax bi ñu denc ko itam ngir rek ëllëg. Aliou Dia, ñu déglu ko.
May ñaan mbokk baykat yi, kenn ku ne na la sa bopp gënal ku dul yow. Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Chinois day baax na ci commercialisation, waxuñ ne buñ ci bokk. Waaye nag chinois ñëw nga tànn la gën ke sa gerte, def ko kemb jox chinois mu yóbbu Chine. Nga jël sa mbogo mbogo ak say laxe teg fee. Boo demee ba joxe jiwu jot doo gis chinois, doo gisate sa kemb. Loogi nag lan la mën a jox? Li fi sës rek la lay jox, mooy laxe yi nga indi woon rek ak buuse ba. Bu boobaa nag nga daal di yëkkati nag fëgg sa gémmiñ, li ñuy joxe baaxut, li ñuy joxe dañ koy dore, fekk yaa ko fa indi woon. Kon kenn ku ci nekk da ngay xam ne kon dafa am loolu dañ koo bokk, nu war koo wattu, mooy suñ jiwu wi. Bala may yëkkati sama gerte di jël la ca dàq la ca gën di ko jox ab chinois, naa ko yóbbu fa nga xam ne fii ak 3 weer, mois de juin, danaa dellusiwaat ñu jox ma ko. Su boobaa ma am ca lu doy, su boobaa it ma am ca itam lu baax. Loolu nag jàpp naa ne kenn ku ne ci ñun bàyyi ko xel rek, ndax njëg gu neex nag léeg-léeg day wàkkam xel ba nit ñi dootu jëfandikoo xel. Poos rek la ñuy xool. Poos nag day am foo xam ne boo ca àggee, boo ko toppee dana la diri ba yóbbu la foofu, waññee ko xam fa nga jëmoon da lay të. La may ñaan baykat yi rek, loolu nañ ko bàyyiwaat xel ba buñ ci àggateeg jàmm, nañ jaay ci point yi nga xam ne mooy point yi ñu yaakaar a jëlee ji jiw. Te nañuy tànn la gën itam ci ñoom, parce que buñ ko fa yóbboo, gis naa ñoo ko def, mais dañuy wax sax rek suñ gerte gii ñu fi indi mu rafet nag kenn du ko fi roon yóbbu fenn, nañ ñu ci jox ñun li nga xam ne ñoo ko fi jaayoon suñ quota. Su boobaa mooy tax giir de gerte des fi, mooy tax nguur gi effort yi muy def des fi, mooy tax itam bu ëllëg si biir gën koom-koomu Sénégal des ci.
Aju itamit ci li nga xam ne moo jëm ca fële ca Thiès, ca boori Noto. Gaa ñi dañoo xëy ci suba rek, jigéen ñëpp génn ca quartier ba rek daal, Léona ak Fandène daal rek sakk mbedd yi, kenn mënatu la dem ndax ndox amu fa te facture yi jafe na lool, mu metti leen lool. Ñu jokko ji ci ak Babacar Ndaw. Babacar Ndaw, kon ñu jokko ji ak Babacar Ndaw ca Thiès. Su fekkee loolu sotti na ca fële nga xamee ni moom moo di ca Fandène, nga xam ne tey ji dañoo xëy rek boori Noto, Noto la ñuy wax nag fa foofee, xëy ci suba rek jigéen ñi rek daal di tëj quartier Léona ak Fandène ndax daal amuñu ndox, ndax nag bokk na ci sabab yi nga xam ne moo ko waral rek facture yu jafe te mënuñoo xëy ba amum ndox. Kon nag ñu dem ci wàllu tàggat yaram. Ya 10 waxtu moo dem ba fekkoog 16 minute. El Hadj Malick, dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo, ñu ngi lay nuyu ba gën a sell. Door kook li jëm nag ci wàllu football. Waxtu waxee fi mu toll nii nag, Madi Touré moom samp na dem ci langue gi ci fédération bu football, déposé nag candidature am. Fi mu toll nii moom rek moom moo wax gum ne candidat la. Am na nag 10 ligue ak ñett yoo xam ne jógoon nañ kat wax Augustin na dox consensus, maanaam ñu waxtaan bu jubóo ci projet football bi. Waaye loolu nag Augustin ba léegi dañ ko jiiñ, mais waxagul ne candidat la. AG bi nag jàpp nañ ko 7 fan ci weeru août atum 2021. Xanaa leer na.
Waaye Touré moom nee na mbër la.
Waaw, Madi Touré nee na mbër la.
Waaw, daa bëgg a bokk ci làmb.
Waaw, du ci bëgg a bokk. Pour l'instant c'est le seul candidat déclaré.
C'est le seul.
Le seul candidat déclaré.
Le reste ñi ci des.
Déclaré guñ seen candidature. Am na nag 10 ligue ak ñett yoo xam ne jógoon nañ taxaw ne Augustin def consensus, maanaam ñu waxtaan ba jubóo pour intérêt football bi.
Ok, bañ a def vote.
Consensus daal, waxtaan ci ba jubóo.
Ah, tegaat ko fi rek.
Waaw, tegaat, non pas tegaat ko fa, waxuñ ko koy porté ba léegi. Consensus, waxtaan ba jubóo. Xam nga yëf yi dafa.
Mais bu waxtaanee ba jubóo dana am ko jiite.
Ah, day am ko jiite, loolu àggaguñ ci ñoom. Dañu daan waxtaan bu jubóo ci projet pour jëm ci CAN bi, yooyu la ñu waxoon. Waaw, léegi nag beneen pàcc moom moo jëm ci li nga xam ne moom moo nekk ci wàllu première édition wu tournoi Yali Jaxate, nekkoon ancien directeur Stade Caroline Faye Mbour. Am na tournoi boo xam dañ ko amal foofu noonu. Tournoi boobu nag door na 23 fan, démb la door, war a jeex na 3 fan ci weeru sulet bi. Ñu déglu ci loolu ki nga xam ne rek moom moo nekk Idi Niang, mooy président bu AS Manko, ci micro Moustapha Sall.
Dañu organiser benn tournoi boo xam ne bii tournoi football la. Tournoi boobu nag biñ koy organiser, ki nga xam ne mooy Mouhamed Yali Diakhaté moom lañ ko jagleel ngir rendre ko hommage, ñaanal ko yàlla, ñaanal ko yàlla fi mu nekk gënal ko fii mu jógee. Biñ koy organiser nag, dañu taxaw seetlu que ne Mouhamed Yali Diakhaté nekk na ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo sanc ASC bi, muy ASC Manko fii ci Mbour. Bi mu ko sancee également rek yemu ci, parce que bokk na ci ñi nga xam ne nii bi ASC bi di toll ci ay digg ndëndëm, moom moo ci nekkoon entraîneur, ba tax ñu gagné woon fii phase régionale bi ba dem phase nationale vers les années 1994. Boobu ba léegi nag bi mu génnee àdduna, ñu gis ne defalaguñ ko dara loo xam ne lii pour delloo ko njukkal la, ndax taxawaay bi nga xam ne taxawee woon na ko woon ci biir ASC bi. Moo tax comité directeur u ASC bi jàpp ne yoon la tey ñu organiser tournoi boo xam ne bii ni dañ ko koy jagleel ngir ñaanal ko yàlla, wàcceel ko kaamil jour final bi, mais également ñaanal ñëpp ñi nga xam ne nii ay doomi Mbuur lañu woon wala ay doomi ASC Manko. Ñuy fàttali ne rek ne Yaali Jaxate nekkoon na nit koo xam ne kii nii yemul rek ci ASC Manko, yemul rek ci Mbour, waaye sport de façon générale moom nekk na koo xam ne kii ñëpp ràññee nañ ko ci. Ndax na ba tax na sax ba moom bi muy génn àdduna, fekk na moom moo nekkoon directeur stade Caroline Faye. Tournoi bi nag moom mu ngi dajale lu tolloog juróom-ñetti équipe, mais juróom-ñetti équipe yooyu dafa nekk ne ay équipe la yoo xam ne moom bu bokkul ci ñi ko sancit, bokk na ci ñi nga xam ne nii jaar nañ fa di leen coacher wala mu fubal fa. Donc looloo tax ñu jël juróom-ñetti équipe yooyu noonu di leen dajale. Tournoi bi dina démarrer le 23 bii nii, di jeex le 3 juillet, ñu war a def final bi.
Di wax ne ca Guinée lañ koy jeexale ak tamit li nga xam ne rek moom moo jëm nag ci wàllu mission bi conjointe FIFA CAF amaloon foofu nag. Daje nañ jëm ak acteur football yëpp. Waaye nag li ci mën li leer ba leer moom mooy nag am na nag loo xam ne ay recommandation yoo xam ne def nañ ko ak rapport boo xam ne war nañ koo génne. Àndoon nañ ca kii di suñu naataango bi ñu teewal ci Guinée di Amadou Wuri Bari Haj Maodo. Jeex na.
Waaw, kon foofu la jeexee. Merci. Dama Amadou Wuri ba ma yaakaar ne ko envoyé pour xool xamoon déggul wolof.
Moo tax ma wax léegi, moo tax ma yemale ko foofu, moo tax ma bref ko.
Waaw, moo tax ma bàyyi noonu. Kon kay war a wax Amadou Buri ba moo tax may déglu mbokk yi. Kon benn waxtu moo dem ba toftal daal ak 20 minutes. Fi saa si dañuy dem ci kenn dalal di Assane Samb, di mi nga xam ne moo jiite yëglekaay bi nga xam ne moo di réew mi ci wàllu 23 juin bi, fukki ati yàlla yi, jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Sud FM.
Ganu bés bi.
Ñu ngi ak Assane Samb, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay ba Alaaji Malick, di nuyu auditeur Sud FM yëpp.
Yow nag yaa jiite Réew Mi Quotidien. Ñu war a wax nag def taxaw seetlu bu ndaw ci M23 bu doon màggal 10 at yi nga xam ne am na ko ci màggal ko xam ne kat dafa am xëccoo bu tar démb. Ndax yaakaar nga ne xëccoo boobu, ndax esprit amoon na démb ci ñaari manifestation yëpp?
Waaw, esprit bi amoon de du esprit M23, esprit rivalité diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall moom moo feeñ ci manifestation démb yi. Lu waay man di def rek mu ngi doon def calcul, maanaam calcul bi ne sa bopp mooy wane ni ñun ñoo yor doole ji, ñoo yor mbooloo mi, ñun ñooy M23. Et que ce soit ñi yore woon affaire pouvoir yi muy fële ci place de la nation wala ñi nekkoon HLM Grand Yoff, ñoom ñëpp ñoo si am état d'esprit bi mooy nañu dem def démonstration de force, ñii pour wan waa opposition bi ñun ñoo fi ne, ñee wan waa pouvoir bi ñun ñoo fi ne. Esprit boobu moo prévaloir, mooy esprit rivalité entre ay leader politique. Mais esprit M23 moom presque sax fàtte nañ ko, teg ko fële, ñoratul ñu bëri, donte dañ koy mbubboo rek di ko wax, waaye gëw ma ni gëm nañ ko dëgg-dëgg.
Waaw, ndax li taxoon a jóg waa M23 mu ngi fi ba léegi?
Ah waaw, lu ci bëri sax daanaka mën nga ni li ci ëppoon daanaka mu ngi fi ba léegi. C'est vrai que amuñu projet de loi bu bees, mais am nañ ay loi yoo xamante ni ñëpp xam nañ ni li ko tax a jóg mooy loi bi mel ni parrainage, buñ ko seetaatul du baax. Am na tamit ñuy liquider ay leaders politiques yoo xamante ni seen adversaire la war a doon, ñu jox leen, ñu teg leen justice ba duñu tal dara. Am na aussi ay liberté de manifester nga xamante ni amuñu ko 100%. Beneen bi nag bi ci gën a garaaw mooy troisième mandat, ba léegi ñu ngi koy waxaat. Donc interprétation yi gis nga ñu bari ñu ngi wax naan kii war na droit def troisième mandat, alors que débat boobu yaakaaroon nañ ni dépassé nañ ko. Donc yooyu yëpp mu ngi fi, ak tamit ndóol gi nit ñi nekkee ak xale yi ñàkk liggéey bi, nga xam ne yooyu yëpp dafa war na mën a tax képp koo xamante ne dafa yor ndomba tànk, peuple bi am benn canal boo xam ni daf lay wan ni kat boo liggéeyee ñu jàppale la, waaye boo liggéeyul nag ñu taxaw daal ci sa kaw. Boobaa teg la pression boobu nga xam ni di nga mën a góorgóorlu liggéey. Loolu mooy esprit M23. Loolu buñ ko doxaloon, yaakaar naa képp ku ñëw rek di nga gën a mën a farlu ci li nga xamante ni mooy soxal peuple Sénégal. Mais malheureusement esprit boobu gisuñu ko dem. Li ñu gis mooy ku nekk bëggoon def sa démonstration de force pour sa intérêt politique, pour sa camp.
Loolu nag kan moo ko war a incarner fi mu toll nii?
Ah oui, mais surtout leader politique yi. Bu ma nee leader politique nag, opposition laay wax, parce que waa nekk ko mënoo nekk pouvoir di waxi M23. Yaakaar naa ñi nekk opposition la gën a soxal fi mu nekk nii, pas rek pour falu, mais pour incarner li nga xamante ne mooy revendication peuple sénégalais. À part opposition bi, waa société civile évidemment, ñi nga xam ni combat yépp ñoom dañ ci war a taxaw nga, parce que ñoom xëccoowuñu nguur, waaye nag dañuy teg pression pouvoir pour que affaire yi tegu ci yoon. Société civile moom nag dafa xaw a nërmeelu depuis que Macky teg nekk au pouvoir. Feeñ na ci M23, mais feeñ na ci yeneen association yu mel ni Y'en a marre et tout. Ay activistes daal lañ fi gis ñuy yëngatu te seen doole bariwul, donc doole luñ leen. Donc yooyu moom moo tax ki nga xamante ni mooy les intellectuels aussi sénégalais, foo waay mën di nekk, mais aussi syndicats yi, les organisations féminines, ñëpp dañu war a taxaw wan chaque fois pouvoir bu fi mën di nekk, du pouvoir Macky Sall rek, mais pouvoir bu fi mën di nekk, ñu xamal ne peuple bi kat yeewu na te xam nay droit am, te bëgg na yow nga xamante ni ñoo la fi teg, ah nga doxal li nga war a doxal. Loolu je pense que esprit boobu bu ñu ko incarné woon, ku fi toog rek di nga mën a gën a góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy yitteel askan wi. Te loolu yaakaar naa ni loolu la ñu faussé tout, surtout nag démb.
Léegi askan wi nag moom ci loolu dafa mel ni moom moo ci le plus grand perdant.
Waaw, ñaare nag askan wi moom toujours rek dañ koy mbubboo ndeysaan, waaye buñ ne bu su cëppaandaw gi rek day gis ni dañ koy soofantal fàtte ko. Ñu bari sax d'ailleurs ñu nekkoon ci M23, xam nga fi mu nekk ñii ñu ngi ci nguur gi, ñu ngi nguuru bu baax, waaw, di ndaataata lax. Bon, ñeneen ñi amaana ñoom itam dañoo bëgg a nguuru, parce que képp koo ci fal rek yaakaar ni mooy tane. Ñaare génération boobu bu ñëwee mën nga ne sax daanaka mooy yées. Te loolu nag dafa xaw a kéemaane. Loolu moo tax suñu peuple yi, suñu peuple africain yi ñaare di tardé, di nekk ci ay situation retard, parce que simplement élite africaine yi li si ëpp leen dañuy embourgeoisé wu, maanaam li si ëpp dañuy nguuru. Waaw, bu ñu nekkee au pouvoir, te bu nguur gi nag day tax dañuy bëgg a toog, duñ bëgg a wàcc, te ña toogul dañuy bëgg a yéeg ñoom itam. Xeex boobu nag bu ko ñii di xeex, buñ koy xeex ñoom, peuple bi du fa am place. Ñaare loolu mooy problème bi.
Assane Samb, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf El Hadj Malick, maa leen di sant leen gërëm.
Di fàttali yaa jiite yéenekaay bi di Réew mi Quotidien.